Toute l'actualité, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye Bane. Ñu war a ànd ak moom léegi ci ligne bi parce que corona oblige fi ñu toll nii ñu wàññi regroupement yi. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi lay sant, di nuyu waa Sénégal, di leen ziar, di rafetlu lu ñu ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias, ànd koog ñun ci suñu journal fait divers mu di xalaas, Ababacar.
Mais Ndiaye, fi ñu toll nii bokk na ci actualité bi couvre-feu bi njëkk. Réew mi yëngatu lool lool lool. Policiers yi war nañoo dóor, waruñoo dóor, nit ñi war nañoo toog seen kër, waruñoo toog seen kër. Ana sa xalaat ci loolu?
Est-ce que doo ko laaj ancien soldat bi ba pare?
Ban, maa ngi lay ziar.
Est-ce que doo ko laaj ancien soldat bi?
Waaw, ci loolu ne sama waay.
Ban, ziar naa la bu baax a baax a baax.
Yéen a ba xaar mu guux benn kaasu café fii.
Eh waay waay waay, Ban nag gis nga ba man, parce que man Ndiaye mi aw ma confiance ci moom. Man il faut ma toog sama, parce que.
Non, Ndiaye këram la war a
Dama bëgg a toog. Non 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 non, man maay toog, man maay toog sama kër. Ndiaye toog fii. May naan kaasu café heure bu ma neex.
Ñu door affaire yi.
Mais maa ngi ziar.
Waaw, maa ngi lay bëgg bu baax. Yàlla na jàmm yàgg rek. Yàlla na ñëpp am jàmm rek.
Mais réew mi dafa yëngu de, gars yi, mais sa gars yi dañoo génn.
Waaw, su ñëpp toogee kenn du yëngu, su ñëpp toogee, su ñëpp respecté mesures yi, affaire yi du yëngu ah.
Ànd na ak yow de.
Waaw.
Dëgg yàlla.
Waaw.
Waaw, mais gisoo ne dóor yi mënoon naa ñàkk ci premier jour.
Man daal waxuma waxi dóor, su kenn génnul dóor du am.
dox bi ñuy dox di génn tamit mënoon naa ñàkk ci premier jour bi di.
Waaw, d'accord, mais ban.
Waaw.
Xam nga sëf bul jekkee loxo jug ca. Peut-être am na ñoo xam ne ñi ngi soog a dund couvre-feu ci seen ci ba ñu juddoog léegi.
Laajte nan ko de ba ñu wax leen luy couvre-feu.
Waaw, d'accord.
Kenn mën kenn mu ku bëgg booy ku bëgg a lekk omelette da ngay toj ay nen.
Waaw, d'accord.
Nit ñi dañoo sonn.
D'accord, mais ñun ay nit la ñuy waxuñuy nen ak i cuuj.
Waa léegi nii joxe leen solution. Joxe leen beneen solution.
Non, mais solution, ñun du ñun ñooy génne solution, ñun xalaat lañ am rek pour joxe ko.
Waaw, mais déedéet, non non non, te xalaat mooy solution.
Ah, mais man daal dóor yi ma gis ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Ànduma ci.
Ah, ñen leen dóor noonu.
Ah, xanaa Déedéet.
Yow dañ laa dóor.
Man
Booy bi ñuy jàpp nit ñi di leen dóor, yow ana nga woon?
Maa nga woon sama kër.
Ah, merci beaucoup. Ah, ca baan ah.
Gis nga démb heure bi, heure couvre-feu, diggante 20 heures 21 heures. Ñoom fekk ko Kër Massar. Laaj leen lan lan ñam. Waxuma policier yi de. Lu mat ay 50 agresseurs a leen song. Def leen noo xam ne toroxal leen. Loolu déggoo ko fenn. Man démb maa ngi woon ci biti ànd ak policier yi ba 2 heures du matin.
Police jëppal.
Police jëppal ak jóge police jëppal dem beneen secteur, dem naa secteur yu bari. Doog a dem parce que man affaire yi moom kenn du ma ko
Mais ban, est-ce que ànd nga ci alkaati boo xam ne mu ngi waaj a ñëw ci askan wi, mais mu wane image am, mu wane kanamam, mu wane ni ñu ngi ñëw, bu nu ñëwee dina metti ci yéen loolu, est-ce que ànd nga ci loolu?
Non, sommation am na. Li nga xam ne mooy pour dama ni ba président waxee, ah, la alkaati ba wax. Man néew ma kenn dóor, néew ma kenn bu mu dóor. Dama ne nit ñi nañ toog seen kër, nit ñi dañu sonn ba yow. Nit ñi yéen ñëpp a doon wax ne nit ñi toog seen kër.
Ban, ba léegi ban ba léegi.
Non, ban, maa ngi yow ànd de.
Doo gis kenn ci mbedd bi de.
Ba léegi ban Ban.
kenn. Waaw.
Ba léegi ñoo bokk wax, dañu ne koo munta tee mu tooñ, munoo tee ñu duma ko.
Waaw.
Mais dama ne premier jour bi.
Waaw.
Warees na mënoon a dawal compréhension.
Waaw.
Bu fekkee da ngaa gis nit ki ci mbedd gi, li nga wax ci sommation.
Waaw.
Nga artu ko ne ko bu mu amati.
Waaw.
Deuxième jour bi nag, bu ñu dëgëree bopp.
Waaw.
Boo boobaa dóore yi mënees na ko def muy benn. Ñaareel ba mooy. Man li ma d'accord mooy nit gis nga ko ci mbedd mi heure boobu di 20 heures wala à partir de 20 heures waru ko fa fekk.
Waaw.
Jàppal yóbbu commissariat wala yaa xam foo ko mën di yóbbu.
Waaw.
Correction boo ko fay mën di def.
Waaw.
Du doon lu nit ñi di teg seen bët parce que moo ko ma lu liñ naan. Loo góobee gar ko.
Ñëpp dañoo xaj ci
Mais su leen yóbbu commissariat ñoo dajaloo
Waaw, mais taxam wax la, mais gis nga yoon wii ñu jël.
Sax dañ fa dul xaj.
Yoon wii ñu jël.
Waaw.
Bu ñu ko wàccul.
Waaw.
Dee gi ñuy ragal ci corona gi, nit ñi dinañ deewee neneen.
Non, kenn du dee.
Déedéet. Kenn du dee parce que tey Kenn du génn tey.
kenn du dee. Kuy dóor da ngay dóor fa am ndawal.
Déedéet, peu importe fu am ndawal ak fu am yaxa ci yam baan doomu aadama deesu ko tiim di ko dóor.
Déglu ma, doomu aadama yi tey dégg
D'accord naa ci nag ne waaw, danga may bàyyi ma wax, danga may bàyyi ma wax. D'accord naa ci nag ne ñoom ñi 20 heures fekk ci biti ñoo tooñ.
Waaw.
Ma dellu ne la koo munta tee mu tooñ, munoo tee ñu duma ko.
Waaw.
Mais premier jour couvre-feu, nga xam ne ñu bari ñu ngi koy soog a dund.
Waaw. Waaw.
Waree son naa mën a dawal compréhension ba loxo du jóg.
Feebar bi comprendre de.
Non, yow yaa ngi ci beneen détail.
Non, man non non non, si Ndiaye, si Ndiaye, si Ndiaye, si Ndiaye, man ànd naag bande, man ànd naag bande parce que Ndiaye, mënoo ni askan wi nga bëgg a aar ba noppi askan wi ñoom comprendre wuñ ne yow ñoom nga bëgg a aar.
Ba pare ñoom ñu bëgg sànq seen bopp, bëgg laa sànq yow mi bëgg sànq ay innocent yoo xam ne seen yoon nekku ci.
Mais am na ñoo xam ne dañuy résister, am na ñoo xam ne dañuy taxaw di jéem a xeex ak policiers yi ah.
Mais Aba, am na ñoo xam ne li ñu dund démb, corona ko gën a sedd.
Mais buñ toogoon seen kër bi leexi, du corona, du loolu, du dara lu leen ci dal. Dañuy am jàmm.
D'accord naa, d'accord naa, d'accord naa, dégg.
Man Ndiaye, man damaa engagé wu ne lu corona bi metti metti, man waruma fayir sama mission. Man damaa war di nekk sama mission, nit ñi di reetaan fu ñu toll. Ma def direct boo xam ni damaa wàcc ba ci suuf, mais ci commentaire yi nga gis ku ma ne non, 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 yow yéegaatal ba ci kaw fi nga nekkoon, nga continué wa di def sa direct. Et pourtant maa ngi woon ci ambiance, mais maa ngi sama buntu kër taxaw, mais dañ ni ma ñoom ñi commenté ñoo ni ma yéegaatal pour wane le bon exemple. Après ci laa sama conscience ñëwaat ci man, ma yéegaat ci kaw, mais parce que.
Bu ñu ñëwoon jàpp nañu waa ji ku respecté wul couvre-feu bi, jàpp nañu ko, tëj nañ ko 2 ans, doomu ci dégg.
Waaw, foo koy tëj? Ndiaye, ñi respecté Ndiaye Ndiaye Ndiaye.
Mais tim di dóor di filmer. Di daa dalul seen kaw rek. Aha, Aba.
Ndiaye. Ndiaye.
Waaw.
Su policiers yi ñëwee ramasse lu Suñ ramassé lu mat cinq personnes dugal ci oto yi.
Baan nañ dem. Regroupement am na de.
Lu ñuy tere du regroupement.
Regroupement am na de.
Du roof ñokkos leen ci biir oto yi avant ñuy egg, n'importe qui jël nga ko, xaw ma ndax am nañu feebar mbir.
Mais policiers yi xanaa bu ñuy ñëw, ku nekk ak sa oto ngay indi.
Gars yi kon gars yi dañoo yor seen oto di dox. Gars yi dañ doon dox.
Mais ñu avisé nañ leen. Policiers yi avisé nañ leen.
Gars yi dañ doon dox takk seen ay masque.
Ah oui.
Gars yi, policiers yi dañoo takk seen i masque sax tasaaroo.
Yaa ngi woon foofu de.
Man maa ngi woon ci biir.
Waaw, ànd naa ñoom de.
Waaw Dégg nga, léegi nag soo jàppee 50 personnes, loo bëgg yóbbu leen commissariat, ñu dajaloo fa. Su amee ko li ñuy bañ nga def ko, nga dajale leen, après yóbbu leen ca procureur, jë dajalewaat leen, yóbbu leen fële. Loolu mënul nekk, il faut ñu trouver solution bu ñu dóor, bu ñu kii.
Baan policier beeg ministre beeg président beeg Askan wi yem, ñëpp ci askan wi lañ.
Su ngoonee Aba. Léegi liñ bi li askan wi bëgg mooy su ngoonee su policier yi jënd génnee, nañ jënd raisin, banana, pomme, kun daje ne la ay sarax ñu ngir Yàlla nga dem ñibbi.
Kon dañu gën a génnaat, kon ñëpp génn.
Nañ def loolu.
Man daal baan pour man, ah baan pour man leen dong Baan daal dama foog ni leen dong moo ci war lañ ci war a yokk mooy koo gisati balaa nga koy dóor laaj ko foo jógee ak, parce que tamit am na ñoo xam ne urgence mooy ni génn.
mbaa ñu bank ko.
Man daal foofu, waaye man blâmé ma benn dóor, man moom blâmé ma dóor moom, wax dëgg Yàlla.
Non, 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 dóor moom Man waxuma waxi dóor, dóor am na wala amul, mooy man yooyu toppatoo ma.
Ànd naa ci.
Li ma toppatoo mooy na nit ñi respecté li nit ñi wax. Ñi toog seen kër yi, kenn defu leen dara. C'est ça, nit ñi dañoo sonn, ku nekk ngi moytu. Soo dem ba sëriñ si di moytu, taalibe yi moytu, président yi ministre yi ñëpp di moytu, ngeen war a xam ne lu garaaw.
Ban nañ dem ci xalaas bi njëkk ki ma bind message.
Fii Sénégal kenn umpalewul Li waral couvre-feu bi kenn kon umpalewu ko. Voilà. Am na yoo xam ne maa tey la nag.
Ki ma bind SMS nee na ma Mamadou Mohamed Ndiaye, il a été très responsable, toog këram ba tey mu ñëw fi toog di wax, vraiment mention spéciale à moi. Van classe bi njëkk frère la ak sœur, donc yaakaar naa ne démb commencé woon nañ ko. Ndiaye, ma bàyyi la nga doxal.
Ndiaye doxal ko, waaw.
Waaw, frère ak sœur, am na loo ci junjoon.
Waaw.
Mais finalité bi li ci auditeurs yépp jàpp mooy.
Waaw.
En parlant de dóor, ci kanam tuuti Aliou pare na. Benn jigéen boo xam ne moom jëkkëram du policier ko dóor de, jëkkëram a ko dóor ba yàq kanam gi.
Waaw.
Loolu ci kanam la, mais yaa ngi woon ci frère et sœur.
Waaw, frère et sœur.
Li ci auditeurs yi yëpp jàpp mooy ku jigéen ki daa am doom te da ko bëgg a joxe.
Waaw.
Mais ni mu amee doom ja ak doom ja kañ la judd ak yooyu yëpp yaa ngi ko doon détaillé, wala ñu bàyyi moom mu expliqué ko.
Waaw. Déglul maire bi, déglul maire bi mu expliqué, waaw.
Jox.
Ma rek jaaxle rek. Benn néeg laa yore. Ci néeg boobu nous sommes neuf ci biir néeg bi. Léegi nag ma feebar, ma feebaree nag ma hospitalisé, bàyyi leen ci kër gi. Sama ñaaree doom mi nag sekk te bu ñu sekkee nag xam naa ne benn yoon la, parce que ku jigéen góor ki naan warul nekk, ku jigéen ki naan ak benn yoon nga ma war, pourtant wax naa la lii ak lii ak lii, loolu nekk. Nga xam ne man dama génne biir ndax am nañu ko soxla, ñu wut ci dépensé ay milliards pour am doom, amuñu ko. Donc j'ai tout fait, ma defal ko échographie, defal ko bilan, defal ko lépp, suivre ko ba mu wasin. Léegi nag xale bi wasin na, xale suba de laajte baayam, ne kuy sa baay, ne ko sa yaay, te nga bokk benn ndey. Vraiment loolu mënu ma ko nelawee man ñu leen bokk jur, sonal na ma trop.
Maanaam pour wax bu leer mooy da nga feebar entre hôpital, sa ñaari doom sëy.
Amoon na si sama gannaaw dama feebar, hospitalisé, xale yi def li leen def seen kenn gannaaw.
Ñaar ñu sëy ba sa doom bu góor ama sa doom bu jigéen.
Waaw, sama doom bu jigéen ak sama doom bu góor. Waaw, ñu fekk ba xale am ci. Léegi nag xale bi aussi na. Léegi nag ma doon ñaan, damay ñaan, loolu ñaan la, nu ñaan ki ko bëgg xale bi ci jàmm ak salaam, carnet baa ngi sax ma yore da ko jël. Waaw, loolu moom may indi.
Vente bi maa ngi jàppante fii.
Maanaam yow xale bi nga xam ne sa ñaar doom ñoo ko jur, da nga ko bëgg a maye.
Waaw, dama ko bëgg a maye.
Kañ la tudd?
Altine bi la juddu. Waaw, à midi 12h24 minutes, waaw.
Kon maanaam xale bi amagul sax weer.
Tey la.
Xale bi góor la wala jigéen la?
Jigéen.
Fi mu ne nii da ngay bañ xale bi di màgg di laajte papaam wala te mënoo ko wax carrément fi mu sosoo.
Wala lan mooy problème bi? Ma ko naan kii mooy sa papa, mais man xam nga rek adduna bi nu mel, tôt ou tard xale yi ñu laaj ñu baayam.
Xanaa da nga yàgg hôpital ba loolu xew ci sa biir kër. Ana seen wajur bu góor?
Dama nekk foofu, ma feebar nekk foofu, génn delluwaat nekkaat foofu, bàyyi la ñoom rek kër ga. Seen papa dafa gaañu. Te financé naa lu lépp, financé naa ko ci xale yi, dugg naa ci banque yi. Man fii laa ubbee sama compte fii. Lu nekk def naa ko ci xale yi, lu nekk lu ne lu nekk def naa ko lu nekk. Bi sama dem ba am benn néeg, dem ba am benn néeg, c'est pour ma mën a fi ma jaar bu ñu fa jaar. Loolu moo tax ma sonn. Lii bu amee nañ ma tàccu, dund na ma tàccu.
Maanaam yow sa doom yéen bokkoon benn néeg.
Benn néeg lañ bokk. Dama je me suis dit que c'est ma faute parce que ma amoon moyen wutal ko góor gi néegam lu am.
Ku góor moo xanaa liggéeyul?
Déedéet, amagul liggéey ba léegi parce que def na formation, def na lépp, fay na ko lépp, am na master 2, am na ko, mais liggéey ko.
Waa xale daal nga bëgg a maye.
Yaa ma yàgg ci kër gi, xale yëpp ku nekk mi nga pam pam te nii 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 nii, ëllëg bi dina métti.
Tiituloo aussi que même boo ko mayee tamit ñoom ñu continuer def loolu?
Soo regretté, dañ ko rëccu, ñoom ñaar ñëpp ñoo ko rëccu, ñoom ñaar ñëpp ñoo ko rëccu. Dama leen yërëm sax, ñoom ñaar ñëpp ñoo ko rëccu.
Xam naa ñoo bokk ndey bàyyi wala?
Kii ndey lañ bokk. Kenn ki yaay papam dafa gaañu, bu jigéen bi papam dafa gaañu.
Ban ban.
Waaw.
Ban, li yéeme na de.
Weesu na yéeme kay Njaay. Li ci yéeme mooy gën a yéeme sax mooy ñaari xale yi duñu ay kii lañ de, ay nu mu tuddati moo ko mënuñ koy wax, ñu ngi ci kër gu mag gi jàng de, ci daara ju mag ji. Xam nga ñooñu duñu ay dof.
Déedéet.
Ku jàng ba yegg ci yenn niveau yi.
Ay étudiants lañu. Ah mais il faut nga wax ay étudiants lañu parce que am na ñoo xam ne ñu ngi dégg
Man bi nga ne daara réer ay université la nekk nga bëgg a wax.
Waaw.
Ay universitaire lañu.
Kenn ki sax jàng na ba pare. Ku góor ki jàng na ba pare. Ku jigéen ki
auditeurs yi dégg te comprendre ñu.
Waaw.
Ñaar ñu bokk benn yaay. Kenn ku góor ak ku jigéen ñoo bokk benn yaay.
Waaw.
Ku góor ki mu ëmbal ku jigéen ki.
Mooy ëmbal ku jigéen ki tax seen yaay dafa entraîne hôpital yàgg fa.
Allahu akbar.
Mais man baan kon man kon commencement histoire bi man fekk na ma réer.
Waaw.
Parce que man dama yaakaaroon ne ay inconnu lañu ci ñoom ñaar ñëpp, xamuñu ne ñoo bokk yaay.
Ñoo
bokk benn yaay.
Déggu lim la wax.
Allahu akbar.
Maire bi nee na xam nañ ko mais ñi ngi réccu.
Waaw, fi mu nii kay ñoom jooy nañ ba wow koŋ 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 koŋ. Kenn ki jàng, ku góor ki jàng na ba génn, ki ci des moom instant bi mi ngi ci quatrième année.
Nañ bàyyi nit ñi ñu jugé. Am na lu ma la doon wax sànq.
Waaw.
Muy benn femme boo xam ne.
Waaw.
Nee na togg wu jëm la bañ a lekk tax jëkkër ji duma ko.
Ah waay, ah est-ce que daa wóoluwul togg ko?
Déglu ko, moom dina la wax.
Jëkkër moo ma dóor dóor yu metti yi ndaxte lekkuma sama lekk wujj. Man ñaareel laa, maa ngi sëy depuis 2007 ba léegi, à peu près 11 à 12 ans. Voilà, am naa benn doom bu jigéen, voilà, bu am 9 ans. Keroog man ak moom ñoo ànd dem nuyu sama maam bu góor bu jógee Dakar. Heure reer jot ñu wooñu ñun suñ ñun man ak sama jëkkër ak sama wujj. Bu ayee si kenn yaay togg. Jour boobu sama wujj bi moo togg. Ba mu demee reer après tuuti laa ci lekk jóg. Sama doom bi tamit comme moom lekk na cere ak meew ba pare, moom mënul fexe ba reer. Ci la sama jëkkër laajte, mu ne ma lu tax yow reeroo? Ma ne ko xiifuma. Moom bu mu paree reer après mu ñëw fekk ma si biir néeg bi, mu laajte ma, mu ne lu xew seen diggante? Man lan moo xew sama diggante? Mu ne ankay am na lu fi xew, ndax man ba mu ñëwee ba tey remarqué naa bii mooy sa deuxième fois boo leen toogee reer yow doo reer. Ma ne ko man dama xiiful moo tax. Mu ne yow reeroo, sa doom bi tamit reerul. Ma ne ko sama doom bi bu ñuy jógee ma naayal sànq leneen dafa xiif, mu dem jël cere wala def si meew lekk ko. Mu ne ma lu tax laajte woo sa wujj bi nga naan sa doom bi dafa xiif? Moom waxul sax togg na, waaye man wax naa la ko. Ma ne ko tey sa wujj bi togg na reer. Mu ne ko loolu moom yàlla mayu ma xel ma koy kii, voilà.
Comme kay affaire bi nii la demee. Voilà, ñu commencé discuter, ku nekk wax li nga sentir. Mu ne comme ça loolu la, léegi à partir d'aujourd'hui duma la jox ndawal ngay togg. Ma ne ko loolu sama yoon nekku ci, nga bañ maa jox ndawal wala nga jox ma ndawal, lépp benn la. Ci la génn sama néeg jour boobu fanaanu si man. Léegi noonu la ñuy fanaane ba si bërsëg ba ci ëllëg si la ñëw yee ma, mu naan ma naa jóg julli. Ma ne ko na ma bàyyi ba si kanam ndax dama sonn. Ci laa continuer nelaw yi ba ay booru 8 heures, 8 heures yooyu, 8h30, ma dem ci waañ bi, ma toog foofu di waxtaan ak ki fi toogu. Après ba ma doon waxtaan rek, moom la ñëw di yuuxu. Sama fit bi sax dafa dem. Ma dem, ma ne ko lan la? Mu ne ma bàyyi naa fi sama iPad, sama iPad fii laa ko bàyyi ci kaw fauteuil bi, gisuma ko. Ma ne ko iPad? Ma ne ko est-ce que iPad bi fii la fanaan? Mu ne léegi dangaa bëgg a wax man damaa fen. Man ma gestu rek di bëgg a génn si biti rek, ci la ma xëcc jël dóor ma ay coups yu metti. Moom nga xam ne mun na nekk sax sama pap, moo ma mag fuf, sama xaritu baay la, waaye moo ma ëpp doole, ëpp ma fuf laa wax. Dóor ma foofu dóor yu metti ba ñëw ba gaañ ma. Ci laa jóg man tamit, ma jóg dem faju ci hôpital, ci laa ko porte plainte.
Aba.
Waaw.
Ban ban.
Waaw.
Yow nag sa isolement bi ñuy bëgg a coûter cher de.
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Bëgg nga xam plainte ba nu mu demee?
Plainte ba nu mu demee, waaw.
Aba, yow bëgg nga koo xam?
Ah, man kay loolu ma fi teg fi ñu toll nii.
Déedéet, laajal gars yi ndax d'accord nañ ci plainte yam déet.
Waa déet, dama lay wax kay la ca topp.
Waaw.
Suba ak jàmm.
Allo présidence.
Yàlla.
Allô, président de la République, rue président du côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama de palais bi yàgg na de. Mu nekk li nga xam ne ndeysaan moom mooy daal sa cap ndeysaan la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1960 80, Abdou Diouf 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi. Xaaral di ba xam ki woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Sëñ bi, maa ngi lay ziar kay.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Man la Mbagnick Faye.
Yow la Mbagnick Faye.
Mbagnick Faye, waaw, maa ngi lay.
Mbagnick Faye, yaa ngi wootee fan?
Maa ngi lay wootee fii ci Sokone kay.
Yaa ngi wootee ci Sokone.
Sokone laa lay
Mbagnick, ana lu waraloon sa woote ci biir palais de la République ci waxtu wi nu nekk nii?
Waaw, xam nga man li ma wax mooy que tànk damaa dikk ci rajo bi di dégg président fédération nationale des boulangeries du Sénégal.
Waaw.
Kooku ñuy wax Amadou Gaye.
Waaw.
Muy wax ci wàllu mburu meeg ah nun koy jëndee, fu ñu koy jëndee ak nañ dañuy arrêté ci boutique yi nga xamante ni fa loon koy jaayee.
Waaw.
Ah, wax dëgg yàlla nag, loolu nag balaa ñu ko wax, nit ki balaa ngaa wax da ngay xoolaat li nga xamante ni moom nga war a wax.
Ah.
Waaw, léegi nag ma bëggoon ci waxtaan ak président, nga jox ma ko rek ma wax ceeg moom.
Nga bëggoon a.
Jot président de la république mi nga xamante ni moo fi nekkal nguur gi.
Ah, pour affaire mburu mi.
Waaw.
Ah, président. Kii de.
Waaw.
Mbagnick.
Allo, salaamaaleykum.
Mburu mi.
Affaire mburu bi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu. Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku la gardien de la constitution.
Waaw, président Macky.
Maa ngi lay jaar bu baax a baax.
Nangu nañ ziar bi.
Na nga def ak yitte yi kay noonu.
Alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla.
Co réew mi yëngu na lii fi mu toll nii de.
Nga ne?
Réew mi yëngu na fi mu toll nii de.
Lan moo ko yëngal?
Président. Ah, lan moo ko yëngu? Yow lan nga may laaj?
Yow yaa woote pour wax sa solo kay, yow la ñu déglu.
Waaw, dama lay masawu ci li nga xamante ni moo fi am fan yi, te dig naa yaa ngi daw rek, yaa ngi mel ni Usain Bolt di daw rek kay ci corona bi nga xamante ni moo wàcc ci réew mi.
Amul benn problème.
Xanaa xamoon ne nag da ngeen a bàyyi seen yoon. Fekkoon ni kat bu doon ngeen jox saltige yi nga xamante ni moo la lañ warloo. Kon ba tey wax nañ leen li nga xamante ni noonu ngeen waroon a def pour mu jóg fi. Waaye man ci li may wax du loolu. Xam nga mburu mi nga xamante ni moom laa dégg président Amadou Gaye di ko wax, mooy président FNBS, naan ay mburu mi dañ ko war a bay di ko jaay ci boutique yi ak affaire yooyu. Moom Ndakaaru la rek, bu ko neexee mu wax loolu, ndax boulangerie yi nga xamante ni nii bari na Ndakaaru. Waaye xool fi mu toll nii, boo jógee Sokone boo ko jënd mburu di nga dem fii ba Toubacouta, te loolu day yàq say activité. Ah, loolu nañ ko xoolaat. Waaye bu corona bi tax ngeen jël lu leen neex rek daal di koy wax fii ci réew mi, boutique yi buñ ko bàyyee jaay, kon ñun fu ñu jëm ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni nii kenn mënu koo wax. Président, yow tamit bul déglu gaa yi nga dem tëba tëb di wax lu leen neex. Yow xanaa ne ko ci réew mi nag léegi, wala boog fekkee corona daa dugg ci palais bi nga wax ñu.
Xam nga dafa am loo xam ne nekkoon ñu fii pour di ko jëm a xëccante, parce que kaaraange sénégalais yi moo ñu gënal kaaraange ay bëgg mburu war a féete ay fadadaga. Mburu ci boppam waruñu ko jaay ci place boo xam ne dafay jaay ay marchandise yoo xam ne jotewul dara ak mburu.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Léegi boutique yi boo fa duggee kon tàng na.
Ah waaw.
Da ngay ñëw pour jënd soble, ñu naan xaaral ma defal kii omelette.
Waaw.
Da ngay ñëw pour jënd eau de javel, ñu naan xaaral kii mu baxal ay nen.
Waaw.
Nga bëgg a jël ay mburu yoo xam ne ay jinax ak ay unku yëpp ñoo fay jaar.
Te ba pare bu la dee jaay mburu, loxo càmmoñ lañ koy jëlee.
Ouais, mais tout c'est ça.
Xoolal ma perroquet boobu ci wet gi, xoolal ma kook ci wet gi di jàppale
Non, yow, toi, tu n'as rien à dire, tu es en train d'exposer ton problème. Dañuy déglu ñu wax la solution bi nga am. Kaaraange la.
Président, booy wax ak man da ngay xam ni ngay wax ak man de, ndax man saltige laa de, ci fii laa nekk te am na lu ma
Wuy ma, wuy ma, Mbagnick, Mbagnick.
Maa ngi lay déglu.
Mbagnick.
Maa ngi lay déglu de.
Nit ki da ngay bëgg sa bopp.
Yow su may dégg Bu ko war a wax, jox ma njiitu réew mi moom laa xam may waxanteel.
Déglu ma, dama lay wax rek. Yow mburu mburu naka jekk Naka jekk xam nañ ne mburu niñ koy jaayee ci bitig yi jaaduwul.
Ah waa, baax.
Tet tet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi ak application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.